Yàlla wax ci góor buy boo xam ne dafay def yëfu jigéen?
Jërëjëf Kiya ci laaj bu am solo bi. Xam nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ba mu yàgg, mu ne Yàlla rëbb na góor guy jigéen jigéen lu, maanaam góor goo xam ne jamais nga gis ko mu def yëfi góor, bu jëfandikoo ñu jàpp ni jigéen la, même buy wax sax da ngay jàpp ni jigéen la, ndax moom moo intégré boppam ci yëfi jigéen. Yàlla ni mi ngi, Yàlla wax ni mi ngi rëbb bépp góor buy jigéen jigéen lu. Te loolu léegi fi ci Sénégal toll, xamoo nu mel Kiya. Da ngay gis góor guy wax nga àttana waat ni jigéen ay wax.
Na la lan wax amul daa xaw.
Mais li xew Sénégal léegi lan la?
Lan la?
Góor guy wax naan tabarka, luy tabarkal la?
Fa tabarkal, tabarkal.
Xam nga tabarkal la nag, loolu mooy lan? En tant que góor di wax naan tab wax, xam nga nag tabarkal la, bés bi nag tabarkal la.
Tabarkal la, macha Allah.
Ñii di jël ay lippaleef yu rouge en tant que góor di ko def ci seen tuñ yi, ñii di jël ay tubay yu rëy, xaw ma pantelefan la tudd.
Ay tubay yu xew la nag, loolu amul góor ak jigéen.
Ubbi tànk bi.
Non, dafa xew nag, oustaz.
Non mais Pape.
Non, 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 loolu non, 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 oustaz.
Pape, Pape, gis nga Pape, Pape.
Loolu dul sol daal, bàyyi leen ñoom ñu sol ko. Loolu amul góor ak jigéen.
Pape, Pape.
Loolu mooy oversize moo xew.
Pape, gis nga Pape, dafa am façon langage yoo xam ni rafetul ci góor gu dëgër.
D'accord.
Te nekk góor di ko génnee ci sa làmmiñ. Góor lu mu naan ay waaye nu ma la nammee, loolu luñ koy waxee, waaye nammeel jàmm la. Laaj ko kama ko waxoon ca conférence ba.
Donc ko dóor.
Ma génn ma Oustaz Modou Fall toj nga fi.
Eh waay.
Ma ni mais Mais Pape, man Sénégal ban monde lañ ne?
am doole.
Ku ciy discours tabarkalla, xam nga nag tabarka, man tabarkalla ma gën a soof.
Waaye da nga leen bàyyi ak seen tabarkalla.
Moo tax Pape, jigéen ñi amagul jëkkër ñi ngi ci risque de, parce que man fu léegi Sénégal gii li ma fi gis.
Dallu sa xel.
Wóoratul de. Góor guy taxaw nag tabarkalla. Wa xam nga nag bis bi nag.
Moom amul problème, moom géré nañ ko ba pare.
Mais Pape, Pape, Pape.
Moom amul.
Kon Yàlla dafa rëbb bépp jigéen boo xam, bépp góor goo xam ni da ngay jigéen. Mais Pape, non, man daal Sénégal Pape, waa tabarkalla nag, xam nga nag yow bis nga mën a waat ni ab ndey Koddu mooy wax.
Ah, ndey Koddu ban ndey Koddu deful dara, neen kii sa marisade.
Te yonent bi dañuy woon al mu'minul xawiyu Pape, maanaam góor gu dëgër, góor goo xam ne bu génnee ñu xam ne góor la, góor gu incarné ni moom góor la, di def yëfi góor, bàyyi manière jigéen, lu jigéen moom nga bàyyi ko, ay épilé woo ay rose ak ay loolu mooy lan?
Ah mais lèvre rose dafa xew, oustaz.
Non, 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 Pape, Pape, gis nga jigéen ñi daal.
Donc kii la pour taar la rek.
Yenn saa yi nga gis ku dóor garam mbubb boo xam ni couleuru jigéen la.
Rose boobu.
Ay violet, ay mauve yu fës.
Safurla.
Lu jigéen moom nañ ko bàyyi jigéen, lu góor moom ñu bàyyi koog moom. Waaye sol mauve bu saf, déggal rose bu saf sap.
Rose.
Ah waay Pape.
Rose, rose bonbon.
Moo tax kiyaa daal li am solo mooy góor def yëfu góor, jigéen def yëfu jigéen.
Mu ngoog.
Loolu la lislaam bëgg.
Mu ngoog.
Ndax yonent bi nee na Yàlla rëbb na bépp góor boo xam ni ay yëfi jigéen ngay jéem a def.